TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
مدادي وأقلامي لما زاد اليما كما زاد الشيطان والجهل والغم مع الله أن الغاب أتى القلب ما جي بالباقي الذي في المدير من النار والشيطان نقالوا ثمودهما بربي إلى خدا بما عنده الأسماء نويت بمدح من أتاني نواله وإني بما نزاكة مغنينا سخاء المثال وواجاني دنيا وورا جماله نبات البرا لله جل جلاله بمدح الذي أمدى هو حسنا يرود بجاه المصطفى.
Bépp soxna boo xamante ne ni tey tabbi nga ci biir liggéey Wareef la soxna yi di muuru, xamal ne dangaa jihaad jihaadu nafsi sa diggante ak sa borom bi subhaanahu wa taala, na saxaaba ya jihaatoon seen diggante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu xam ne muuraay lii kat du modd, farata la boo xamante ne nii suñ borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. Ndax ñun soxna nañ bàyyi ne quatre façon muuraay yi xalaa kulli xaal farata la ci ñun, du sunna. Ndax boo ne wee ci sa biiru wayjur wu jigéen, li la docteur yi njëkk a def sang say cër. Deuxième chose bi mooy muuraay li nga xamante ne nii boo demee ba xam xàmmee di gis mbaax, nga xam ne suñ borom commencé na laa topp. Ñu xam ne loolu farata la ci bépp soxna, soit que ki ko def, soit que ki ko ñàkk a def. Pourtant buñ lay may borom kër, da ngay muuru toog ci diggu lal bi. Te macha Allah taala, bis buñ lay jébbal suñ borom bi subhanahu wa taala, dañu lay muur ba nga daj képp, amul fenn fuy des. Kon ñu xam ne muuraay lii kat farata la boo xamante ne nii suñ borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko digal, du modd, du passe-temps, farata la ci bépp soxna mu jihaat ak boromam ci muuraay lii. Muuraay lii nag, li ma leen di wax saa su nekk, nekk leen ci fi siri wa jixri, ngeen gis soxna Faama ak ngeen ñàkk koo gis. Ndax lii suñu jàmbaar ja Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba naan walaazimoo na ngeen taxoo man ka nga xam ne les yasaalu mësta deñ xaabi dan di jaamu li rabbi ñeel boromam ilal huda jëm ci njub. Kooka kas istaraxa dina noppaleeku waxtal kibari, waxtu ndawam, waxtu magam. Suñu jàmbaar ja Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba tënkaat ñu ci jawaabu soxna Penda Diop. Te ku ne xam na ne soxna Penda Diop soxna la woon comme ñun, te loolu ba muy dem kër borom këram la ko def. Te nee naa leen temps dafa cher, temps bi ñu am nekk ay tout tànk, nañ leen ko jël jébbal ko sëriñ bi. Ndax li mu naan tuuba li habdil muridin saadihin luhumo bi xirmatin aw bi hubbin aw hadiyati, bëgg liggéey ak joxe hadiya rek a fi ne. Kon bu ñu sëriñ bi dimbalee ba ñu bokk ci ñoñam yi koy liggéeyal, kon nañu góorgóorlu te moytandiku waccandi boo na ngeen moytandiku alxiibata jëw wariyaa ak dengistal wal xuj bu ak awlu. Nañ leen jël suñu sëriñ, suñu jëmm ji. Sona man lu ma yéene cantaa naa ko yéene sama bopp, cantaa lu mu yéene boppam na ma ko yéene, te ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ. Di santaat bu baax nag jàmbaar ji nga xamante ne nii mooy Seexuna Seexi Saaliw. Te képp kuñ fi muur, bàyyil xel ne pàkk bii ñu toog, wallahi barkeb Seydina Bichri, lu fi waay jihaat sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala di nga ko am. Ndax pàkk la boo xamante ne nii pàkk bu sell la. Nangoo naa ci magum islam mu ne Pepp suufu Xelkom bu ne wecci ko nab kaamil. Kon nañu xool pepp suufu Xelkom ñaata junniy kaamil la. Ñu jihaat suñu diggante ak Serigne Saliou te jël suñu jëmm ji yépp jébbal ko sëriñ bi. Nañu jël lépp jébbal ko sëriñ bi, te buñ ko joxee suñu ndaw xalaa kulli xaal mu téyel ñu suñu mag. Te ñu góorgóorluwaat bu baax te jàppaat liggéey bi te jàppaat sëriñ bi, te xam ne muuraay lii li ma leen koy waxee, Soxna Fama xooluma ci ruugu Yàlla bind, dama koo jël def ko sama jihaadu nafsi, sama diggante ak Sëriñ Saliou, mu jaral ma sama bakkan, ma koy jaayante génn. Te ku ci nekk laataa nga ci dugg, Soxna Fama Niang tegal na li nga xamante ne ni mooy charte wareef la soxna yi di muuru. Ku ci jéggati lu toll ne tarfatal xëy ni ñi xam Soxna Fama moom dañ naan dafa naqaree deret, jegewuma ko. Li may yëg ci sëriñ bi man maa ko xam, mbalay sa li may yëg ci jëmam ji ba di ko yëg saa su ne di ko dund, man maa ko xam. Kon ku nekk biir wareef la Soxna Fama, jàpp leen ne yéen a ma gënal ñi ma bokkal ndey ak baay. Barke Sëriñ Saliou, bis ni ki tey yéen ñi may muur, yéen a ma gënal ñi ma bokkal ndey ak baay, ndax ci yéen laay xool seen jëmm yi di ci yëg sëriñ bi, ci yéen laay xool seen jëmm yi di kontaan lool, barke Sëriñ Saliou. Kon góorgóorlu leen te jël seen jëmm yëpp joxaat ko, jox ko sëriñ bi, te xam ne luñ fi def ci àddina te du joxaat suñu diggante ak sëriñ bi, ku ñu ne yemm ci biir bàmmeel di nga xam ne dund sëriñ bi rek a gën. Ku dund sëriñ bi fii di nga ko dund fa ñu jëm. Kon nañ leen dund sëriñ bi te nekk ci sëriñ bi, te buñ bëgg lenn lu muy sëriñ bi. Góor Yàlla ñi nga xamante ne nii dañ leen di tardeel, bàyyi leen ko te dox. Borom kër jarul yàkkante, bu leen gaawtu. Li gën ci yéen sëriñ bi da koy def, li gën ci yéen xalaa kulli haal ak fu ngeen mën a ne sëriñ bi da koy def. Kon dimbali leen ma li laay war a suuli, yéenay samay sag, yéenay samay doole, te yéen laay xool di yëg sëriñ bi. Kon dimbali leen ma li laay war a suuli, ngeen téyal ma liggéey bi. Te xalaa kulli haal Soxna Fama dama fiy jóge dem, te ñaan naa Yàlla tey ma bàyyi fi njaboot goo xamante ne nii dañ koy bàyyi xel ci sama jëmm ji. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel liggéey bi. Te ñi ma muur Touba, wallahi ñi ma muur Xelkom ñoo ma ko gën a ñor foofu, ndax pàkk bi li ma fi yëg sama diggante ak sëriñ bi rek laa ko seere. Kon dimbali leen ma li laay war a suuli. Man Soxna Fama, ku ci dem ba soxla ma wala di nga wéet, woo ma. Man yéenay samay wéttal, te ci yéen laay xool seen jëmm ji di yëg sëriñ bi. Ñu ngi tuub bu baax ci kàddu gi. Lépp lu fi jub rek sëriñ bi la, lépp lu fi dëng.
رسول كريم الله يباب كرم نذير نذير الميت بنا بوادر.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.